Bu ñaaw quoi.
Merci beaucoup. Ah, du côté de la régie également ak ñoom Ndiassé ak déggal ñoom Saa Wolof ak Al Imam ak ñëpp. Ah, mais jëwriñ, déjà vu ni mbir yi di doxee ak instant bi, li ñu laajte lépp ci wàllu yoon, ci wàllu Conseil constitutionnel, alors ndax la suite fi mu toll nii, am nga ci yaakaar yow?
Bon, Sénégal dafa toll ci benn phase boo xam ne phase bu turbulent la quoi. Waaw, parce que Macky Sall, il est imprévisible, tu vois. Doo mën a yow en tant que citoyen bi, parce que boo wóoluwul sa justice rek, comme ni ko maître waxee, su boobaa daf lay créer benn douleur psychologique, parce que du la permettre nga mën a évoluer quoi, nga mën a tene, nga mën a raisonner, parce que base yi nga xamante ne ci nga war a basé wu pour am stabilité, pour xalaat xalaat bu jub, moom base yooyu lay manipuler quoi. Tu vois, tu sais que li ci gën a doy waar, bu ma demee toog bañ ne ma sama président taxaw ne ma weesu naa njuuj njaaj, bàyyi naa njuuj njaaj, loolu dafa grave quoi.
Très grave.
C'est vrai.
C'est ça, donc président de la République.
Waaw, est-ce que comprendre nga? Waaw, bàyyi naa njuuj njaaj, bàyyi naa njuuj njaaj. Loolu dafa nekk loo xamante ni dafa doy waar. Toll ni état, imagine toi rek, sëriñ bi dafa am loo xam dafa xewoon laataa lislaam di ñëw.
Mooy lan?
Muy que yonent dem, ñi ci ginnaaw di utiliser diine ji, di ci am lu ñuy rocc ci li yonent yi jàngale woon, loo xamante ni daf cee bokk, di ci dugal loo xamante ni bokku ci. Tu vois, sunu borom boobu ba muy yónni yonent bi, def ko mu nekk sallallahu alayhi wa sallam, def ko mu nekk illettré, def ko mu nekk illettré, mooy ku mënta bind. Ba pare jox ko téere boo xamante ni da ko dañ ko kas rek, kenn mënu ci dindi virgule, kenn mënu ci yokk virgule. Ba nga xamante ni tey jii, ba pare défier l'humanité, ne leen boole leen seen kàttan ak seen intelligence rek ak jinne yeeg yi ngeen xama yépp, ku ci mën a bind lu mel ni benn aaya rek bu mel ni alxuraan, ngeen xool te du ngeen ko mën. Te loolu rôle bi mooy que ni tey jii xale bu ndaw ci diine l'islam mooy mokkal alxuraan, imaam toog juum, xale bi ne ko da ngaa juum.
Gàgganti ko.
Gàgganti ko.
Mooy démocratie.
Yaa ngi dégg wax ji, borom bi fu mu nu mu xamee pexe doomu aadama.
Islam ma njëkk a jàngal démocratie.
Yaa ngi dégg wax ji.
C'est ça.
Léegi yooyu dafa am solo. Parce que tey jii, xam nga, diine l'islam, malheureusement que Sénégal, dama koy wax, Sénégal dafa am paradoxe, parce que lu ñu gëm bokkuwul, bokk dafa wuuteeg li ñuy àttewoo. Foofu paradoxe la daal. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Mais tey jii yaa ngi wax sànq ba ne président, xam nga, normalement dafa war a bokk sur les kii de la gardien de la constitution. Pourtant titre président bi moo ko def gardien de la constitution, mais du juriste.
C'est ça, c'est ça. Tu as bien dit.
Du juriste.
Te moo nekk gardien de la
Te moom mooy gardien de la constitution. Cela veut dire que comme ni ko ab maître waxee, loi yi ñu voté assemblée, loi yooyu balaa ñu koy jàllale dañuy xool ndax dëppoo na ak constitution. Bu dëppoowee ak constitution, juriste bu dëppoo ak constitution mu jàll. Bu fekkee ni dëppoowul ak constitution, waa cour constitutionnelle na ko président, loi yooyu dëppoowul ak constitution, mu ne nañ ko dindi, parce que moom moo yor exécutif bi daal. Xam nga.
Mooy promulguer sax la loi d'ailleurs. Mooy promulguer la loi.
Yaa ngi dégg wax ji.
Nga loolu.
Donc mais comme niñ koy waxee, bu fekkee ni xam nga ñun nit ku ñuul wala africain doo moytul ba àdduna di jeex, dañuy xeex di pour jot suñu droit ba àdduna bi jeex, mais
Doy waar.
Mais du ñu toog mukk parce que pour réaliser suñuy rêve quoi. Dañuy toog di xeex suñuy droit ba àdduna bi jeex, mais du ñu am mukk temps pour réaliser suñuy rêve. Tey jii boo demee en Occident, comme ni nga ko wax léegi, aux États-Unis, sur les questions judiciaires, ñoom pare nañ ci bu yàgg. Seen constitution ñoom bañ ko defaree, kan moo ko defaroon? Ablaye Lincoln xaw ma, Abraham Lincoln. Bañ ko defaree ba léegi laalaatuñu ko. Boobu mooy dëkk bi, ku nekk xam na ni lii mooy bànqaas yi téye dëkk bi.
Te boo demoon ba bëgg ko soppar ni même boo ko soppar ni doo doo ko jëriñoo sax.
Boo dof Te li ñuy wax naan.
Yow doo ko jëriñoo, keneen mën na am ci ay at yu
Déggoo li ma wax, xam nga.
C'est que foofu, à titre de président, États-Unis, c'est que ñoom ils ont une constitution presque immuable. Ñoom seen constitution daanaka mën nañu wax ni sax bon.
Pas comparé avec le Coran, kenn su yokk, kenn su wàññi. Mais ñoom seen constitution, c'est comme ça, amul kenn ko changé. Mën na am ay amendement. Amendement mën na ko, c'est-à-dire que ñu yokk si ay voilà, yokk si pour leeral te texte ñu si yokk sax juste pour leeral ay disposition wala yooyu quoi.
yokk wala wàññi, ay cof. Pour jubbanti la rek.
Yooyu juste loolu la. Mais seen constitution daanaka effectivement ñoom problème bi dañ ko réglé.
Dañ ko réglé, seen am stabilité.
1776, avec les présidents George Washington, ñoom Jefferson, ñoom ñëpp. Avec, est-ce que vous comprenez, les sages qui ont fondé la République américaine, ñoom ils l'ont réglé depuis. Moo tax doo gis benn président bu ñëw ak quelle que soit la situation ñëw na mi ngi régler ces genres de problèmes là quoi. Ouais, c'est ça, di def ay réforme, ay référendum, ay yooyu amu fa quoi.
Yaa ngi dégg wax ji.
C'est ça.
Xam nga li Wolof Njaay di wax naan wax bu dofee nopp yi koy déglu war a wér. Tey jii ñu ngi koy wax États-Unis, Trump ak ni ko Yàlla bindee. Yëg boppam, di def lu ko neexax lu ko yëg, bu fa fekkul woon ay institutions yu dëgër.
Day demee neneen.
Kon
Day demee neneen. Jubbantil ma waaw.
Kon
Déedéet, bul dindi jël bi. Ah, très bien, lii moo gën a yomb.
Gën a gaaw.
Ndax ñi ma lay dégg, ñi ma lay déggee, dama bëgg ñi may seetaan tamit déggee la noonu daal.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Donc problème de justice bu ñu ko lijjantiwul ci dëkk bi une bonne fois pour toutes, mu sotti, problème yi day ñëwaat rek. Parce que problème yi tàmbaleewul ci Macky Sall, ci président Macky Sall.
Day ñëwaat, c'est ça.
Depuis que le Sénégal est Sénégal, problème yi dañ koy yàgg am. Te ku nekk ba nga ñëwee toog, jëm nga noo manipuler justice bi ba si sa intérêt bopp. Senghor def na ko ak Mamadou Dia. Ablaye Wade toog, Abdou Diouf waxi nopp. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Ablaye Wade toog na fii, et bon, maa waxoon waxee. Tu vois, et kii ñëw ne bàyyi naa njuuj njaaj. Mais ñun fu ñu jëm?
Moo ñu jaaxal.
Ah, ban dëkk lañ jëm? Dëkk boo xamante ne ñiñ ne dañoo xam dañuy noppi, ah, ñi sincère ñi ngi ci kaso yi. Léegi ñi nga xamante ni pratiquement c'est les corrompus ñooy diriger dëkk bi, jëm ak ñun fan?
C'est ça.
D'accord.
Mais c'est grave ça.
C'est grave ça. Alors Saa Wolof, en attendant yàgg imam, xam naa ne xaar bi yàgg na trop, mais saa may ma ko sax ma ñëw ci imam, parce que kii li mu def nii transition la bu ma neex sax. Ndax sànq, ndax kii daf ko wax de, maître Babacar, ci moom laa ko jëlee. L'islam moo njëkk a doxalee wàllu démocratie, am déet?
Waaw, non, moom laa doon wax keroog, ma ne fépp foo xam ne injustice am na fa, ki war a jiitu ci combattre ko mooy jullit. Waaw, ñi gëm diine yi jógee asamaan, parce que alxuraan loolu dong nga tax mu ñëw de.
Justice.
Waaw, téere bi suñu borom nee na loolu dong nga tax mu ñëw.
C'est ça.
Justice. Boo xoolee bi Yàlla yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu bundu xataal leen màkk, nga xam ne yéeféer yi dañu jël décision faagaagal leen, ne jullit dootul am ci kaw suuf, l'islam fay. Yonent bi dafa wax saxaaba yi ne leen: ñëw leen ngeen dem dëkk bu ñuy wax Habasha, muy Éthiopie. Am na buur bu fa nekk, buur boobu buur bu maandu la, foofu kenn du fa jaay nit doole.
C'est ça.
Ñëpp a yem ci kanam yoon. Liberté de culte moo fa am, liberté d'expression moo fa am. Mooy Éthiopie gii nii. Waaw, te boobu moom laay wax toujours ne lépp lu jëm ci wàllu jaar yoon, respecter nit, respecter gëm-gëmu nit, ñun nit ñu ñuul ñi ñoo ci war a jiitu. Parce que loolu àddina bi, xoolal jamono bi yonent bi di wax loolu.
Oui, c'est vrai.
Boobu Perse yi seen doole, Romains yi seen doole.
Rome, effectivement.
Dégg nga, civilisation yi yëpp, yonent bi xool fépp, fenn amul justice ci àddina.
Am yaa ngi dégg wax.
Fenn dong ko am boobu mooy Afrique. Yonent bi ne dem leen ngeen làqu ji Habasha.
Habasha, en Éthiopie.
En Afrique, c'est
Compris, yemul ci, mais dafa jël doomam bu jigéen, Seyda Roqiya, boole ko Seydina Ousmane borom këram, ñu ñëw fii di xoslu Afrique.
Afrique.
Làqatu fi. C'est-à-dire foofu rek la fa nekk ci bind, kenn xamul nu mu toll.
Nu mu toll.
C'est vrai.
Moo tax man daf may métti lool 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 sama biir xol, ma gis kilifa diine, imam, ku ñuy wax borom xam-xamu diine nga gis injustice, ñu naan da nga neutre.
Nopp ci.
Doo ci wax. Mais yow, lan nga donn ci yonent bi?
Dara.
Lan nga donn ci yonent bi?
Dara.
Yonent bi wax ne man raa minkum munkaran falyughayyirhu. Soo gisee lu jaarul yoon ci saasi fa boobu, loolu lay tekki, ci saasi jógal combattre ko, jële ko fi ci niveau bi nga toll. Yow nga taxaw, tooñkat yi di ñëw, nga naan damay neutre. Tooñkat yi di ñëw, nga leen di tëfli. Tooñkat yi di ñëw, vraiment finalement tooñkat nga.
Ah oui.
C'est ça, ouais.
Waaw, Ahmad ibn Hanbal, waa ji daf ko defal ne ko buur bi nga xam ne dictateur la, bu ma santee dara ma def ko, lan mooy sama atte?
Man nag li ma koy liggéeyal bariwul, man dama koy ñawal rek. Man daal tailleur laa boo xam ne li buur bi di sol maa koy ñaw. Ahmad ibn Hanbal ne ko: yow yaay tooñkat bu mag bi, yow mi nekk tailleur dictateur bi, yow yaay dictateur bi.
Est-ce que
C'est imam Ahmad ibn Hanbal.
Xool ba léegi rek.
Donc yëf yi dafa leer leer leer, mais des fois da ngay poser question, da nga naan: waaye ñun li ñu dal lan la?
Lan la?
Ndax dañoo dafa am beneen alxuraan bu kilifa yi yor bu dul ñun biñ jàng?
Dëgg dëgg.
Ndax dafa yor yeneen texte diine yu bokkul ak ñun yi ñu jàng?
Dëgg dëgg.
Vraiment doo comprendre. Injustice foo ko gis, da nga war a jóg combattre ko. Gis nga sunu borom, ñëpp ay xalifaam lañu. Mais bi mu joxee pouvoir bi Daouda, nga xam ne des années banu Israël amatuñu pouvoir, amatuñu kilifa, amuñu leader. Bi leen Yàlla gindee ba Daouda yor pouvoir bi, Yàlla def na ko nag: Daouda, dama la def tey nga nekk sama représentant ci kaw suuf, mais na nga àtte dëgg, na nga àtte dëgg. Seetal ma loolu. Léegi lépp lu aju ci dëgg ak justice, wallahi wallahi, bu ñu comprendre woon tey ni ñu waroon a comprendre, kilifa diine yi ñoo war a jiitu ci combat bi.
Dëgg la.
Loolu la ñu diina sant. Bu dul dara, ñun dañ koy wax: Allahu huwa al xaq. Ñun ñëpp boo demee sax am na ñoo xam ñu ngi téye seen kurus naan: yaa xaqu, yaa xaqu, mooy Yàlla yow miy dëgg, yaa adlu, yow Yàlla yow miy justice, yaa muqsitu, yow Yàlla yow miy maandu. Loolu yëpp ay nom de Dieu la, lépp ci justice la jëm. Alxaq mooy dëgg, al adlu mooy justice, al muqsitu mooy justice. Ñetti turi Yàlla yoo xam ne lépp ci atte ak yoon jaare la yoon. Ñun ñu jàng ko, mais léegi da ngay gis dañuy jël turi Yàlla yooyu dajale ko di ci wird pour di wut ay ceeb ak ay cereek, Yàlla may ma laax ak.
Te am na Yàlla fu mu taggee, am na Yàlla fu mu taggee boppam naan: je suis le juge le plus équitable.
Mu ngi noonu, waaw.
Équitable.
Alaysa allahu bi ahkamil hakimin.
Le plus équitable.
Bi ahkamil hakimin.
Équitable.
Waaw.
Équitable.
Bi ahkamil hakimin. Léegi da nga tudd léegi Abraham Lincoln. Pourtant de si dundam rey na ñu bëri ci Américains yi, parce que gars yi bi ñu bëggee beddeeku yeneen état yi, dafa xeex ak ñoom.
C'est la guerre de sécession.
Waaw, guerre bu métti, ñu bëri faatu ci. Waaye tey la lan la ko àddina di fàttali ko? Mooy abolir bi mu abolir njaayum jaam.
Waaw, esclavage.
Waaw, abolir boobu mu def ko, nga xam ne ci la bakkanam fa, looloo tax ñu rey ko.
Ñu ray ko effectivement.
Justice.
Tey loolu la àddina di fàttaliku ci moom.
Dëgg la.
Man damay poser question.
Te booba imam, ay nitu diine dañ daan àtte les ñi ñuy wax les abolitionnistes, ñi doon œuvrer pour ñu abolir esclavage.
dama
Waaw.